Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu boole ñu defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, dellu si waat nañ ci sunuy fàttali yi day faral di amal ci talaata ju jot, nu di ko amalee ci groupe bi di Sàkku Xam-Xam. Talaata sunuy fàttali mi ngi jëm ci téere bii di Xisnul Muslim, mu nekk ay azkaar yoo xam ni mi ngi jóge ci Alquranul Karim ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ko zikkar, waaye it digaloon ko xeet wi yépp ñu di ko def. Mbokk yi, xam ngeen ni fan yi nu toll ñu ngi waaj ngir dugg ci koor gi. Noo ngi ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu àggale ñu ca koor ga ak jàmm. Yàlla may nu kattan ñu mën koo woor te mu nangul ñu ko. Looloo sabab sunuy fàttali yépp nag ñu jëmale ko ci wàll woowu. Moo tax tey sunu bind, insha Allah, mi ngi jëm ci zikkar gi nga xam ni sunu gisee weer moom lañ war a wax. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, saa yu masaana seenu weer ba gis ko, am na ñaan goo xam ni moom la daan ñaan. Ñaan googi nag lañu bëgg a fàttali. Lu jiitu nag loolu, nu dugal ak fàttali gu gàtt goo xam ne yàgg nañ koo fàttali. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ leen ni amut lenn loo xam ni dana ko def lu dul ni am na zikkar gu mu war a wax. Amut lenn loo xam ni dana ko bëgg a wax lu dul ni am na zikkar goo xam ni dana ko wax. Lépp nag saa yu nekk mi ngi wane màggug sunu Borom tabaraka wa taala, mi ngi wane kennuk sunu Borom tabaraka wa taala, mi ngi wane kattanuk sunu Borom tabaraka wa taala, waaye di wane ak toroxloom ci kanamu sunu Borom tabaraka wa taala. Yërmande ji taxoon Yàlla yebal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yërmande jooju saa su nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi koy wane. Saa yu nekk mi ngi wane ak yërmande gu yaatu jëm ci xeet wi. Mi ngi leen di jàngal luy tax sunu Borom jéggal leen, luy tax sunu Borom yëram leen. Mi ngi leen di jàngal loo xam ne mooy tax sunu Borom may leen barke, mooy tax sunu Borom may leen jàmm. Bokk na ca ñaan yi gii nuy bëgg a fàttali tey. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan seenu weer ba noppi, li muy wax mooy ñaan gi mooy lii: Allahu akbaru, allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaam wattawfiiqi lima tuhibbu rabbana wa tardaa. Rabbuna wa rabbuka allahu. Nu bamtuwaat ko: Allahu akbaru, allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaam wattawfiiqi lima tuhibbu rabbana wa tardaa. Rabbuna wa rabbuka allahu. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax saa bu daan gis weer ba noppi. Lu jiitu ñu koy firi nag, benn fàttali gu ndaw, maanaam lu baree baree bari bu koor di jub si rekk, da ngay gis ni dañuy fàttaliwaat ñaan gi. Loolu nag tekkiwul ni weeru koor képp ci lañ koy wax, déedéet. Maanaam saa bu weer feeñee, nu seenu ko, gis ko.
Lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax. Kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñaan gi dana ko ñaan ci at mi lu mat 12 yoon. Saa bu weer feeñee rek dana ko wax. Kon nag du ni weeru koor bu feeñee rek ci lañ koy wax walla weeru kori, waaye weer wu nekk rek su feeñee dees koo war a wax, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la ko daan defee, saxaaba yi it daan ko defee noonu. Kon ñu tekki ñaan gi, nu xam ñaan gi yonent bi di ñaan weer wu mas a feeñ rek lu muy tekki mooy lan ak lu tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko wax. Wax naa leen ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam azkaar yii muy jàngale lu mat a jàng la, te lu mat a mokkal la, waaye lu mat a jëfe la, ndax li ci nekk ci xam-xam bari na lool, li ci nekk ci aw yiw bari lool. Benn ñaan goo ci ñaan gune, yiw wa ca nekk yiwu àdduna na la ak alaaxira, te lépp sunu njariñ la. Moo tax ma ne la yonent bi alayhi salaatu wassalaam yërmande ji taxoon sunu borom yebal ko, bés bu nekk mi ngi koy feeñal di ko wane ci xeet wi. Ñaan gu nekk bu ñu ne la rasulullahi doon na ko ñaan rek, boo ko càmbaree ba firi ko rek xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku joxoon gëdd sunu borom la, ku toroxlu woon ci kanam sunu borom la, ku bëggoon xeet wi nekk ci jàmm la, ku bëggoon xeet wi am yërmande la. Kon ñaan gi mooy lan? Fi mu tàmbalee mooy allahu akbaru. Kon benn xikma ngoog. Kon bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seenoo weer ba gis ko, li mu njëkk a wax mooy allahu akbaru. Yàlla mooy ka gën a màgg, Yàlla mooy ka màgg ka, Yàlla mooy ku kawe ka lool, Yàlla mooy ka gën a màgg. Lu tax? Wér na ko ni lii mu seenu ba gis ko muy weer, amul kenn ci mbindeefu sun borom yi ku ko mën a bind, déedéet. Amul kenn lu man ki sun borom tabaraka wa taala man. Weer wii mu génnee feeñal ko muy lu ndaw lu sew, nga xam ne boo séenuwul bu baax doo ko gis. Ñuy dema dema dem ba loola day mujj leeral àdduna bi yépp. Kon allahu akbar, kon Yàllaay ko màgg ka. Kon gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu delloo sunu borom, maanaam ni mu delloo sunu borom tabaraka, ni mu wanee sunu borom tabaraka wa taala ni ko yaay kenn, yaay ko màgg ki, yow rek yaa man lii. Weeru ni mu mel ak ni mu mele ci kanam, bés yi di ñëw di ñëwaat di ñëwaat ba muy feeñaat, yow rek yaa ko man, kon yaay ko màgg ka yow sunu borom. Loolu mooy allahu akbar. Ba mu taggee sunu borom, màggal sunu borom nag, mu tàmbali ñaan. Ñaan gi mooy allahumma, yow Yàlla sunu boroom, yow Yàlla sunu boroom, ahillahu alayna bil amni wal imaan. Mu ne ko yow Yàlla sunu boroom, weer wii nga feeñal nuy janook moom, feeñal gi nga ko feeñal ci ñun, Yàlla nañu fekk ci kóolute gu mat sëkk, Yàlla nañu fekk ñu am sécurité bu mat sëkk, Yàlla nañu fekk ñu am sécurité bu mat sëkk ci gàllankoor yi àdduna yi ak musiba yi am ci àdduna bi. Maanaam musiba yi am ci àdduna ak gàllankoor yeeg jafe-jafe yi ak wopp yi, yow sunu borom weer wii di ñëw, Yàlla nañu fekk ñun ñu am kóolute gu mat sëkk, am sécurité bu mat sëkk, ba gàllankoor yooyu ak musiba yooyu ñu mucc ci ñun. Kon nga xam ni ñaan yi yonent bi di jàngale ñaan yu am solo la, mbokki jullit. Wallahi alazim, lu mat a jàng la, te lu mat a mokkal la, te lu mat a di wax saa yu nekk la. Xoolal sax ci jamono jii nu toll, àdduna bi jafe lool, musiba yi bari lool, feebar yi bari lool. Nga seenu weer seen ko, nga ne ko yow sun boroom, weer wii di génn ci ñun, Yàlla na nga ko génnee ci ñun fekk ñu am kóolute gu mat sëkk, dara bum ñu dal ci musiba mbaa ci gàllankoor mbaa ci jafe-jafe, Yàlla na nu fekk ci jàmm. Mu teg ca ne wal imaan, waaye it weer wii di ñëw di génn, Yàlla na nu fekk ci ak gëm Yàlla gu mat sëkk gu sax. Loolu mooy allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaan. Yàlla nag ñu feeñalal weer wii mu fekk ñu nu am sécurité bu mat sëkk ba mën a mucc ci musiba yi àdduna yi ak feebar yi ak gàllankoor yi, waaye it Weer wi Yàlla na nu fekk ñu am gëm Yàlla gu dëgër lool sax. Loolu mooy allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman. Mu teg ca ni wasalaamati wal islaam. Waaye nag yow sunu borom, weer wii di ñëw, Yàlla na fekk nu am jàmm ju bari lool te sax. Waaye it Yàlla na nu fekk ñu am lislaam ju set wecc joo xam ne ci yow lay jógee, sunu borom. Yàlla na ñu fekk ñu am jàmm ju ne bey yi bari lool te sax. Waaye it Yàlla na nu fekk ñu am lislaam ju wér joo xam ne ci yow sunu borom lay jóge, muy sa diine jii di lislaam. Allahu akbar. Mu tegaat ca ni wa tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda. Yow sunu borom, weer wii di ñëw di feeñ, Yàlla na nu fekk ñu nekk di def lépp loo xam ne yow sunu borom da nga koy bëgg. Maanaam Yàlla na nga yombalal, maanaam weer wii ñëw, Yàlla nag ñu ci yombalal lépp lu nuy def, di ko wax, di doxoo ko dikk, Yàlla na nekk loo bëgg yow sunu borom tabaraka wa taala. Yàlla na nekk loo bëgg. Yàlla nag ñu xiirtal ñuy def loo xam ne yow bëgg nga ko. Kon Yàlla boo nu xiirtal ci mukk ñuy def loo xam ne bëggoo ko. Waaye it Yàlla na nga ñu gërëm yow sunu borom tabaraka wa taala. Li nuy def di ko wax, Yàlla na nga ko bëgg, Yàlla na nga ko gërëm yow sunu borom. Maanaam kon weer wii di dikk, Yàlla nag ñu ci may Yàlla sécurité bu mat sëkk, nu mën a mucc ci problème yi àdduna yi. Waaye Yàlla nag ñu may imaan gu sax te dëgër. Yàlla nag ñu may jàmm ju bari lool te sax. Yàlla nag ñu may lislaam ju set wecc joo xam ne directement ci yow lay jóge sunu borom. Waaye it Yàlla nag ñu dogalal lépp lu ñuy def di ko wax, mu fekk muy lu bëgg, loo bëgg yow sunu borom tabaraka wa taala, muy loo gërëm yow sunu borom tabaraka wa taala. Waaye nag mu ni ko rabbuna, sunu borom di Yàlla, wa rabbuka, ak sa borom yow miinu janool di weer wi, allahu mooy Yàlla, mooy Yàlla. Kon ñaan gu am solo ngoog. Ci mujj gi nag mooy xikma ju mag ji, ndax bu weer feeñee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw janoog weer bi di ñaan sunu borom. Ñi gàtt xel lool mën nañoo wax ni waaw, yonent bi moom ku muy ñaan? Ndax weer wi lay ñaan wala Yàlla lay ñaan wala asamaan si lay ñaan? Moo tax bi yonent bi ñaanee ba àggal, mu tëjee ñaan gi ne ko: yow mii ma janool di weer wi, na la wér ni sama borom ak sa borom benn la, muy Yàlla subhanahu wa taala. Allahu akbar. Kon yonent bi delloowaat na sunu borom tabaraka wa taala ak kennam, wan na xeet wi yépp ni Yàlla sunu borom kenn la. Wan na ñépp nag ni ko ñaanuma weer wi de, weer wi ma janool di wax, ñaanuma ko, ndax moom mbindeef la, may mbindeef. Kenn moo ñu boole bind, muy Allahu subhanahu wa taala. Kenn moo ñu boole moom, muy Yàlla subhanahu wa taala. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam feddaliwaat na la Yàlla waxoon. Yàlla nee na woon: laa tasjudu lilchamsi wala lilqamari wasjudu lilladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabuduun. Yàlla daa waxoon ni bu leen sujootal mukk jant bi, waaye bu leen sujootal mukk weer wi. Bu ngeen di sujoot, na ngeen sujootal ki nga xam ni moo leen bind, bind weer wi ak jant bi, su fekkee namm ngeen a jaamu Yàlla te jaamu ko di dëgg. Bu ngeen bëggee jaamu Yàlla jaamu dëgg, bu leen sujootal weer wi, bu leen sujootal jant bi, na ngeen sujootal ki leen bind, muy Allah. Kon yonent bi waxaat na ni man Yàlla dong lay jaamu, moom lay ñaan, jaamuwuma weer, ñaanuma weer. Da di nag weer wii di ñëw, dana ñëw ba dee, di ñëwaat di nu fi fekk. Kon Yàlla na nu fekk ñu am sécurité bu mat sëkk ba mën a mucc ci problème mu àdduna yi. Waaye it Yàlla na nu fekk sunu gëm Yàlla dëgër lool ba noppi Yàlla saxal ko. Waaye Yàlla na nu fekk ci jàmm ju bari lool ba noppi ñu am lislaam ju set wecc jóge ci sunu borom. Waaye it Yàlla na Yàlla dogal ci weer wii di génn ba ba muy dee, lépp lu ñuy def Yàlla na nekk lu Yàlla bëgg, Yàlla gërëm ko. Waaye nag sama borom di Yàlla mooy sa borom yow weer wi. Loolu moo taxoon sunu borom di wax ni lépp lu Yàlla bind day sabbal sunu borom, day màggal sunu borom. Wa in min shay'in illa yusabbixu bi xamdihi walakin laa tafqahuuna tasbixahum. Nee na lépp lu Yàlla bind day sabbal Yàlla. Weer wi day sabbal sunu borom, jant bi di sabbal sunu borom, garab yi di sabbal sunu borom, asamaan si ak suuf si di sabbal sunu borom, jéeri jeeg géej yi di sabbal sunu borom. Waaye nag ñun nit ñi mënuñoo dégg sabbal yooyu.
Loolu moo tax yonent bi ne ko: yow weer wi, sa borom mooy Yàlla, nga déggal ko lool, di ko sàbbaal, di ko jaamoo. Noonu nga koy sàbbaale di ko jaamoo. Man mii dib jaamam it, noonu laa koy déggalee, di ko sàbbaal, di ko jaamoo, waaye du yow laay jaamoo. Kon loolu la. Ba tey ñu xamaat ci ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam bëgg na nuy seenu weer ngir bu nu ko gisee ñuy ñaan ñaan gii. Bu ko defee day doon barke ci ñun, doon jàmm ci ñun, doon imaan gu sax lool, doon lépp lu ñu defit nekk lu Yàlla gërëm, du Yàlla bëgg. Kon seenu weer dafa nekk loo xam ni lu am solo la ci ab jullit, waaye lu ëpp ci ñun weeru koor rekk la ni seenu ak weeru kori ya ca des ñu bàyyi ko. Déedéet, danoo war a seenu weer yépp, nu seen ko, ndax ci la ñuy mën a takkee suñuy mbir. Xam ngeen ni weer wu nekk am na lu ñu fay tuddee fan yu weex ya, muy ayyaamul biid, ay fan yoo xam ne dañu ne tuddee fan yu weex. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon sonn lool di ko woor, muy ñetti fan, di 13 fan, 14, 15eelu fan ci weer wu nekk. Weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam daka daan woor. Kon bu nu séenoo weer ba séen ko ba jàpp ko, danañ xam 13 ak 4 ak 5 fu muy war a toll. Kon séenu gi am na solo lool, waaye it séenu gi ba gis ko danañu may occasion ñu mën a ñaan ñaan gii yonent bi daan ñaan. Mu nekkoon sunna soo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daka daan jëfee weer wu feeñaan wu nekk. Sunna soosu nag dem ba xaw a raaf. Kon nag war na ci bépp jullit mu dundalaat sunna si nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daka daan jëfandikoo saay su nekk. Waaye it yonent bi daan woor juróom-ñeenteelu fan ca Tamxarit ak fukkeelu fan. Kon bu nu séenoo weer yi ba seen ko, ci la ñuy mën a xam loolu fa muy toll. Kon loolu lu am solo la. Nañu leen xër, mbokki jullit yi, du dundalaat sunna si nga xam ni sunna su barke la lool, sunna su bari xéewal la lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko def moo ki saxaabaam. Kon nañu leen góorgóorlu ba di ko dundalaat, di seenu weer yi, donte du weeru koor sax wala yeneen weer, du di ko seenu. Buñ ko séena di wax ñaan gi, ndax kat xadis bi ci boppam nu ngi ko jële ci Abdullah Ibnu Omar. Moom ci boppam moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama saa bu daan gis weer, ñaan gii lay ñaan. Kon nu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ko fonkoon la, nañ leen ko fonk ñu nit. Kon nu baamtuwaat ñaan gi ci boppam. Ñaan gi mooy: Allahu akbaru, allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaam wattawfiiqi lima tuhibbu rabbana wa tardaa, rabbuna wa rabbuka allahu. Ma baamtuwaat: Allahu akbaru, allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman wassalaamati wal islaam wattawfiiqi lima tuhibbu rabbana wa tardaa, rabbuna wa rabbuka allahu. Loolu mooy ñaan gi, mbokki jullit yi. Kon noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu guddal sunu fan ba nu fekke koor gi. Bu nu ko fekkee, yal na nu sunu borom may kàttanuk woor ko ba mu mat ca nam ko bëggee. Te bu boobaa yal na nu ko Yàlla nangul, yal na nu Yàlla saxal ci siraatal mustaqim, yàlla na nu Yàlla defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.